Maamam sëñ Touba bëgg la, yitteem yëpp jàng ak jàngale la. Kon sëñ Abdou Karim, boo ànd ak sa mbooloo, ànd ak say soppe, ànd ak say xarit, dagg sa yitte yëpp ñëw nii fu tàkkusaan jotee damay siyaare maam Baara ci bisub maam Cheikh Mamadou Lamine Baara bii, xool yëpp set na. Damay jël nag kàddu gi jox ko saa baay, waaye ki ñëw mooy Abdul Karim Ibnul Karim Sibtul Karim Aqil Karim Cheikh Abdou Karim. Yaa rafetub juddu, yaa des gor. Nu mu tudd, nu mu tudd, nu mu tudd, laa jox, nu mu tudd. Ànd naag bi mu ñëw nag, xam ngeen ni waajuram wu jigéen daje yokkal, ah, waajuram wu jigéen moo jiite délégation bi. Xam nga jóg ànd ak sa waajur, ah, Pastef rek ko mën a may ak yoonu Yàlla. Yaayam ji moo jiitu, muy soxna Faati Àll, di mbokk di mbokk di lépp. Gis nga léegi bi mu siyaare maam Baara.
Nee na Pastef boobu la soxna Faati Ale wane woon kër sëñ Moustapha.
Nee yaayam ji mu àndal, Pastef bii mu yor moom la wane woon tëkk sëñ Moustapha suñ kër waajur. Kon ne Abdou Karim lu mu am rek na séentu, lu mu amagul daa ñëwagut, waaye lépp dana ñëw. Ndax sëñ Abdou Karim a tol noonu, juddu na fa mu war a juddoo, di as gor, di sëtu sëñ Baara, ndàmp ngor, doon na ngor. Cheikh Abdou Karim Ibnul Karim Ibnul Karim Sibtul Karim, bàyyi loo wax.
Barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasul, barkeb Cheikh Mouhamadou Lamine. Mbooloo mi ñu bëgg nag ñu may nu dégloo tuuti, ndax lii tey lu am solo la. Ci sama doom ji wax na ko léegi, wax na ni loo bëgg a ñor le danga koy ji. Loolu mooy lan? Loo bëgg ñu def lu ko ba léegi da nga koy def ña la jiitu woon. Ci damaa wax ni sëñ Abdou Karim mi topp na ci gannaaw bu sëñ Maam Bara mi topp. Tey loolu moo waral bis bii di bisub Cheikh Mouhamadou Lamine, di bisub Serigne Bara, waaye di bis bii ci Mbàkke Kajoor. Nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine ci yoonu Serigne Touba Xaadimu Rasuul, Serigne Bamba ci boppam moo ni woon Mouhamadou Lamine day ñun ko Mbàkke, mu ne moom day juboo na ak Yàlla boromam ba lu mu ko wax mu def ko.
Dëgg la bàyyi.
Kon bis boobu su jotee tey jii ca Serigne Abdou Karim nii mu def tey fii ci Mbàkke Kajoor, noonu lay def ci Daaru Tanzil. Damay wax ni noonu lay def ci Touba Mbàkke, waaye noonu lay def fenn fu nekk ci ginnaaw Serigne Maam Bara mii. Tey jii nag bis bi ñëw, mu ñëw ànd ak ay bokkam, ànd ak taalibe yi, ànd ak lépp. Ma wax ni lii Yàlla gën a xat. Sëriñ bi Yàlla na nu dund ba dulu xaj ci kër gi, nuy dem ci bayal bi, Yàlla dund ba dootul xaj ci bayal bi, nuy dem ci stade bi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaye tey bi nga ñëwee rek jiital say bokk, kan moo ci jiitu? Soxna Faati Ale mi toog, nga xam ni si jaaxa Cissé ak ma demel Cissé la sant. Serigne Mor Talla Cissé mooy way juram, soxna Jaal Sow mooy yaayam, surtout Massaer Sow moom Serigne Fallou la. Waaye moom mi toog nag, Yàlla dogal keroog bi Yàlla dogalee way juram jël ko boole ko kaye yam doon jànge ak livre, mu jógee cité mu jox ko Serigne Moustapha, mu di ko yóbbu mbaam jigaan. Am na weneen tur wu mu tuddoon wudul Faati Ale. Waaye jàmbaaram ak liggéeyam bu rafet ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha, looloo tax Serigne Abdou Aziz ci boppam moo jëndi tur woowee def ci tur way juram na koy waay soxna Faati Ale ci biir kër gi. Kooku mu ngi nii toog. Mbooloo mi tey ñu def nii, sëriñ bi nag daan jiital magam. Kooku mooy kan? Serigne Ahmadou Mbacké, Yàlla xippee ji Firdawsi, di magam, di sëriñam, di léppam. Mu daan sukk ci kanamam gii, waaye ñu àndandoo di sukk ci kanam maam Baram yi.
Dëgg la, moo ko suñ Karim.
Bi Yàlla dogalee tey gisu ko cay jaan moom du ndawee, bu màttee dul wax bu mag la wala bu ndaw la.
Dëgg la bàyyi.
Waaye mu jël nag bennam bi mu fi bàyyi, Yàlla na barkeel. Di kooku mooy kan? Serigne maam Baara mu ndaw mii nga xam ne si léegi laa ko jox sëriñam, mu jël ko teg ci kawam ba léegi ci la toog. Di doomi Serigne Ahmad Mbacké, sëñ Ahmadou Serigne Moustapha, Serigne Moustapha sëñ Abdou Aziz, sëñ Abdou Aziz Serigne Baara, Serigne Baara Serigne Touba Maam Mor Anta Sali. Waaye maam Baara mi toog, Serigne Moustapha, Serigne Moustapha Serigne Abdou Aziz, sëñ Abdou Aziz Serigne Baara, Serigne Baara Serigne Touba, Serigne Touba Maam Mor Anta Sali.
Waaye sëñ Abdul Karim mii toog, Serigne Moustapha Abdou Aziz, Abdou Aziz, Serigne Baara, Serigne Baara, Serigne Touba, Maam Mor Anta Sali ba dama ne bi liggéey rafet, liggéey bu rëy bu rafet bi Serigne, jërëjëf Serigne Bamba. Mbooloo mi tey ñu ànd. Serigne bi nag di def bu tàkkusaanu Mbàkke Kajoor jotee, mu ànd ak taalibe yeeg yëpp. Tey ni damay siyaare ji sama sëriñ, sama buntu Cheikh Mouhamadul Moustapha. Kooku mooy kan? Mooy Serigne Maam Baara Mbàkke. Serigne Maam Baara, yàlla na nga fi yàgg ci wér.
Amiin baay.
Serigne Maam Baara, dama ni l'islam bi doy jamu la.
Dëgg la, dëgg la.
Say bokk jamuñu la.
Dëgg la.
Waaye taalibe yi jamuñu la. Lu tax ma ni l'islam bi jamu la mooy lépp looy def wala looy wax lu nekk, alxuraan rek nga ko teg. Waaye looy jëf lu nekk ci alxuraan rek nga ko teg. Looy jëf lu nekk, looy liggéey. Jaaja Mbay wax na la ko léegi, ne la dugguloo ci avion yi, demuloo feneen, yaa ngi jóg rek wey rek ci ndigal, jël sa lépp feetale ko ci alxuraan ba yàlla dogal njabootu kër sëñ Baara gi ak ni ñu mel fa tabaarakallaa, jël seen lépp nag ne la yow day lépp luy xam-xam wala lépp luy alxuraan lu féete ci kër sëñ Baara ci sa loxo lañ ko teg. Loolu yàlla na ci yàgg.
Dëgg la bàyyi.
Mbooloo mi sëriñ bi nag di wax ay kàddu cant ak ngërëm. Wax ma ni ma suñu toogee ci kanam sëriñ bi danaa ko wax nga jottali ko. Loolu waxi sëriñ bay bëgg a ñëw nag, sunu wax lañ doon wax, waaye noo ngi ñaan ci yàlla sëriñ Maam Baara, sëriñ Abdul Karim Mbàkke, seen àndandoo bi ngeen ànd, yàlla bu ci seytaane am wàll, yàlla bu ci gimiñ dugg, yàlla bu ci cat tab. Kontaan nañu, sunu xol sedd na. Maam Baara nag mu ndaw mii nii, ibnu Serigne Ahmadou Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Moustapha moom Serigne Baara moom Serigne Touba Khadimu Rasoul, mi ngi nii toog. Kon nu bëgg nun ñëpp nu àndandoo nag déglu Serigne Abdul Karim, taatan ko lum nu wax nu jottali loola.
Bàyyi liñ ciy teg mooy.
Ma ñëw ma ne.
Da ngaa wax lu am solo.
Serigne bi dafa jóg.
Waaw, sëñ bi damaa jox ndigal ma itam.
Dama ni.
Sëñ Maam Baara dani. Xam nga bàyyi dama laa jox nag kàddu gi. Te yow ñoo bokk liggéey bi. Ah, da ngay wax nag ñu sumbante rek. Waaw waaw, sëñ Maam Baara tol noonu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Gaa yi nan ko àndee ci ak dal, àndee ko ci ay teggin, àndee ko ci ay yar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi siyaare sunu jëwriñ ci yoon wi, di siyaare sunu buntu ci yoon wi, di siyaare sunu kilifa ci yoon wi, di siyaare sunu yaakaar àdduna ak alaxira, di Seex Muhammadul Lamin Baara Mbàkke, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool. Dama bëgg a jàkkaarloog sëñ bi. Di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ndax yéene jim am ci sunuy jëmm, yéene jim am ci jëmmi ndonga yi, yàlla na ko sunu borom may gudd fan ak fekke ba mu yeggale ko lu kawe njortam, ba ñun ñu topp ci gannaawam yàlla nañ am ndam ci kanam saa su ne. Waaye di sant mbokki taalibe yëpp rek, di ko jiital ci sunu wayjur wi soxna Faati Ale Cissé, di ko ñaanal bu baax, ndax lii ab liggéeyam la. Nun ay donga donga lan te ay taalibe lan. Li nu war mooy sàkku ndigal ak jëfe ndigal ak bàyyi tere. Waaye mu boot ñu, ànd ak ñun ci lépp, teete ñu saa su ne, mu nuy gunge te din womat te mate ko sëkk, te lii lépp di ab liggéeyam. Kon xanaa du lu nuy def mooy ñaanal ko bu baax a baax a baax ba womat bii nga xam ne si ni mi ngi ñu koy dimbalee saa su ne, yàlla na yegg te sës rek ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ginnaaw loolu ñuy sant Sëriñ Mame Bara Mbàkke mii di doom ci Sëriñ Ahmaduna Mbàkke. Boobu ba tey mbokk yi bu nu teewee dañuy am yaakaar ci di wax naan sëriñ bi dafay jógee. Déedéet, bu ñuy gis sëñ Mame Bara rek sëñ Ama jógee fi. Man moo tax awma di ma doxee stress mukk di xalaat wala may bàyyi xel, ndax Mame Bara mii laa jàppe sëñ Ama sa mi fi nekkoon. Ndax wax dëgg yàlla lu mu tuut tuut moo fi sëñ Ama, Moo tax suñuy siyaare si dañ koy nangoo yëkkati ngir ñëw jox ko ci kanamu sëriñ bi, ngir teg ko fi, ngir war ma, ngir ak taalibe. Ndax kat ku baax ka niin la ñu ko daan digale te daan ñu ko waxe nii ñu koy doxee. Kon nag tey jugu fi na ñun ñëpp ñu dalalaat suñu xel te xam ne danoo dimbali rek ngir dinu xàllal ngir ñu mën a dox. Mooy waral lii lépp. Murit yi na ñuy amuk taalibe, amuk yar, amuk teggin. Xëy na ne bi ñuy ñëw ci sëriñ bi yuuxoo yi lu mu bari ak raj-raj loo beeg yëpp rek, xëy na ne ñun suñu cofeel ci sëriñ bi mooy waral maanaam diggante bi, maanaam lu ne dafay xaj, ndax dañ koo bëgg lool. Bëgg gin ko bëgg maay dimbali ngir jëmmi Cheikh Fall bu ma kenn dog, ndax damay bañ ay àll dikkal ma te bu dama kontaan moo tax te bëgguma dara dikkal ma, dama koo bëgg lool. Moo tax raj-raj loo gi ba agsi ci yow, ku ne di buuxee, ku ne di kii, xëy na ne xiir ci yow rek te bëgg laa liggéeyal moom dong nu bàyyi. Waaye ndongo yëpp li ñuy sàkk gën a jéggaloo mooy sëriñ bi addiyee ji ñu joxe ren, addiyee sëriñ Ahmadou naa la moom lañ ko joxeel. Ñun nag sunu addiyee matut, moo tax sañu ñoo taxaw sa kanam ngir di wax, ngir di yëkkati. Waaye loolu day addiyee sëriñ Ahmadou naa Mbàkke moom lañ la jox ci Mbàkke Kajoor gi. Di ñaan sunu borom yërëm ko te jéggal ko. Bég nañ bu baax a baax a baax, ndongo yëpp ñu ngi koy bokk di ko jéggalu te di la siyaar bu baax a baax a baax ci turu ndongo yëpp, ci turu jëwriñ ji sëriñ Saalihu Kebe mii nga xam ne mooy sunu jëwriñ, di jëwriñ àngal sëñ Fàllu. Ñu bëgg ren lan ko fi samp, nga ñaanalal nu ko bu baax a baax, sunu borom dëgëral ko te kattanal ko ba naal bi nu bëgg a ànd ak moom liggéey ko, Yàlla yeggale ko lu kawe njortam barkeb sëñ Touba. Ndax ku jàmbaare la, ku tegu ciw yoon la, te ku nangoo liggéeyal sëñ Touba la. Kon nag ñi ngi koy ñaanal bu baax, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye sëriñ bi, nun donga yi ay taalibe rek lan. Ñu ko rey daa mel ni. Waaw, sëriñ bi, nun donga yi, nun taalibe yi nga xam ne amuñu ku dul yow te yaakaarun tamit ku dul yow, te yow mi nga xam ne yaa niy digal di nu tere, yaa xam fi ñu jële ak fi ñu jëmee, gëmuñu ku kenn ku dul yow, yaakaarun tamit kenn ku dul yow. Nun donga yi nga xam ne noonu lan ñoom lan àndal, ndax kat démb bi kaddu yi jib fii ci biir néeg bi am na lu la wax ne la fii ban koy sanc, guddi gi ko njëkk a sanc, wax nañ leen la fi lan fanaan. Booba lan jàpp ne ci lan laxasaayu ngir topp la, yàgg na lool. Waaye boobu ba tey maanaam saa sunu xëyee, sunu tegee sunu tànk sunu bunt néeg, maanaam li ñuy sàkku ci yow yàlla nañ lay gën a bëgg, tey gën di la mën a liggéeyal, tey gën di sàkku sa ngërëm, tey gën di déglu say ndigal, tey gën a bàyyi say tere. Loolu rek la ñuy sàkku saa su ne. Ñi ngi jéggulu ñëpp tey tuubal ñëpp, kontante ak mbégte moo tax ñuy waxe nii. Waaye xalaatuñ lenn lu dut nga ni ñaanal nu doonub taalibe rek. Bëggunu lenn nun ay kilifaak yooyu yëpp maam sàkkuwun ko. Yàlla nan amuk taalibe saa su ne. Sunu xol bii Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra donga ci ne, moom rek la nu bëgg. Bu nu naree seex barke sëñ Baara sëñ bi, yàlla na sunu fan gàtt ngir ñu doon ay taalibe te gëm la te di la liggéeyal. Loolu dong la ñuy yàgg sàkku barke Seex Mouhamadou Lamine Baara. Loolu rek la nu bëgg te ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax. Yàlla na nga fi yàgg, yàlla na nga wér. Nun dañ laa bëgg barke Seex Faal, dañ laa bëgg loolu. Ñoo tey nag loolu mbëggeel gi waa da ñëpp laa koy wax, ñoo tey bëgg la, comme neex ak ku mu naqare, ñoo tey bëgg la barke Seex Faal. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu déglu Seydou.
Salaam sëriñ sunu sang sëriñ Mame Bara Mbacke, di si teg sunu waajur bu jigéen mi di soxna Fat Ale, di ko ñaanal suñu borom may ko taxawaay ak kattan ba mën saa su ne di ànd ak tuut tànkam yi. Di ziar bu baax tamit rek sëñ Abdou Karim Mbacke ak ñi mu àndal, sëñ Maam Cheikh Mbacke. Di ziar bu baax mbokk taalibe yëpp. Yaakaar naa ni nar woon jël kàddu sax, waaye dama laaj jotaay bee ko laaj. Di wax ak ñëpp nag, muy waa Xidmatul Xadim, muy waa Angal sëñ Fallou, muy képp kuy bëggee sëñ Mame Bara Mbacke ak képp kuy bëggee sëñ Abdou Karim mii. Ñaar ñii du ñun ñoo leen di xàtte, déedéet. Bu fekkee ni dañ ni dañoo bëgg sëñ Baara mii te bëgguñu sëñ Abdou Karim mii, nekkuñu si dëgg. Ndaxte ñaar ñi wàccoo na, ñaar ñi wàccoo na. Bu fekkee ne dañoo bëgg sëñ Baara mii ne bëgguñu sëñ Abdou Karim, nekkuñu si dara. Bu fekkee dañoo bëgg sëñ Abdou Karim mii ne bëgguñu sëñ Baara mii, nekkuñu si dara. Kon nan xoolaat taxawaay, xoolaat jikko yi. Bu leen jàpp ni taalibe yi, bu dee waa nga sëñ Baara yi, Bu ñuy ñëw wala bu ñuy def dañuy def dara pour xañ na ñaar ñi mun leen a taxale. Loolu suñu koy def di fi jóge, loolu mënul nekk. Lu suñu borom bind ba pare la, loolu mënul nekk. Sëñ Abdou Karim mii buñ ko teralu ñun waa Xidmatul Xaadim duñ ay gor. Même chose yéen boo leen teralu ma sëñ Baara bi doon ay gor. Kon li ñu war mooy rafetal. Rafetal nag weesuwul, rafetal nag weesuwul. Dëgg la, Baye Fall moom dafa ànd ak rak-rak ak kërëng-kërëng si la bokk, noonu mooy yoon bi, waaye teggin moo si ëpp solo. Li xew fii nii ba yóbbu sëñ bi feneen, loolu du yoon, loolu du yoon. Nan di ko éviter, nan di ko éviter. Ñun bëggante dong moo ñu war. Sëñ Abdou Karim mii mën na sëkk li bu màggalee feene wala feneen, mën na ko sëkk, waaye dafa jël lépp bàyyi ko jox ko sëriñ magam ji. Kon loolu cër la. Gis nañ fi ñun dañuy dox, yàgg nañ si yoon bi, gis nañ fi Mbàkke Mbàkke wala faaleen wala feneen ni ñuy doxee, ku si nekk yaa ngi ñor di cër di xëcc. Moom mu ni jël na cër yow bu si naree am yàlla na fanam gàtt. Kooku kon kooku gor la. Kon ñun waa Xidmatul Xaadim li nga xamante sëñ bi moom la nam si kii, ñun ñoo ko war a def de. Li sëñ bi nam si kii ñun ñoo ko nar a def, di ko teral comme ni ñuy teralee sëñ Baara, di ko teral comme ni ñuy teralee suñu sëñ bii. Loolu buñ ko deful amul leneen. Dëgg la nag xat-xat yeeg bërëng bërëng yi bari na, waaye nan xam ni leen lan bokk muy sëñ Baara mii te mun ñu koo séddoo, ñun ñu bokk sëñ Abdou Karim mii te mun ñu koo séddoo. Loolu nan si bàyyi xel saa su ne. Li fi xew tey nii ñaaw na lool. Saa su ne dama koy seetlu, boo leen saay da ngay dégg sax ñu ni jam diwu ndax dara. Yàlla xam na ni amul lenn wala lu takk suuf wala lenn loo xam ne ñu ngi leen koy xoolee lu dul ay mbokk taalibe. Yéen tamit yaakaar naa ni même chose noonu ngeen di demee. Kon ñi ngi leen di ñaan Yàlla li nga xamante ni moo fi xew ñu di si bàyyi xel, xam ni ñun bu ñu déggee si leneen loolu de du neex sëñ bi, du neex sëñ Baara bi, ndax ñaari ñoom pare nan ba pare, keneen mënu leen a tàqali, keneen mënu leen tàqali. Kon ñun nan di rafetal, ñun nan di rafetal. Rafetal gi nag mooy teggin gi see bokk. Sëñ Abdou Karim ñi ngi jéggalu li fi xew, di ñaan tamit suñu borom dafa lay xewal. Yaakaar naa ni maag yow xamante nan, xam nga li ma la yéene, xam nga li ma la bëggal. Yow it xam naa li ma yéene, xam nga li ma la bëggal. Maag yow yaakaar naa bu doon dépassé nan sëriñ ak taalibe. Kon dañ lay ñaan rek mbooloom ñu ñaan leen, muy waa Xidmatul Xaadim, di ko ñaan waa Kébémer, waa kër sëñ Abdou Karim yëpp, nan leen ànd bégee jëmm ñaari jëmm yii. Loolu moo ñuy jariñ, leneen mënuñoo jariñ. Buñ fi ñëwee tey xeex fi wala def fi leneen loo xamante ni kii dañ naan waa kër sëñ Baara yi ñoo def loolu rek, te am na ñu nu koy xaaree, am na ñu nu koy xaaree. Kon nag sëñ bi nan di rafetal, ñoo ngi jégalu baax, nanu moon jël kàddu sa, waaye li xew bi daf maa metti lool sax lool sax lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi koy jéggalu de, nga jéggal ñu ko bu baax. Seydou barke Cheikh Ibra seede na ne maanaam xëy na ne tolluwaay yi moom la ni gars yi nit ñi di jàpp ne day histoire wala leen. Barke Cheikh Rafal seede na ne du mos a am ci àdduna, du mos a am ci àdduna. Maam xëy na ne ñëw gi, xëy na ne ñëwug Baay Faal moo demee noonu, waaye barkeb Cheikh Ibra Fall seede na ne buñ fi sikki sàkka sunu xol di tàng wala ñuy jug duñ jugee feeñu ne. Kon maay dox baag si siyaara sëñ bi wàññi ko waat, kenn du ma topp. Wóor na Cheikh Rafal. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax, ñu ngi koy jéggalu ñun ñëpp. Bu dee danoo jàpp ne xol bu tàng la wala am yëg-yëg ba tax nuy xuloo, ñu ngi koy tuub te di ko jéggalu, ñu ngi koy jéggalu bu baax. Danoo bëgg sëriñ bi ba nga xam ne amuñu cofeel ci moom, mooy waral bu ñuy ñëw ci moom barki Cheikh Rafal li ñuy dal dinu dal. Waaye pexem saytaane saa su ne dañuy jàpp ne moo jig, waaye saytaane xajul ci sunu diggante maag Cheikh Mouhamad Lamine mii. Barki Cheikh Mouhamad Lamine Bara, saytaane xajul ci sunu diggante man ak moom, xajul ci diggante taalibeb sëñ Karim ak taalibeb sëñ Mame Bara, ndax benn la, xaju fi mukk ci àdduna. Barki Cheikh Ibra, bu nu jàpp dara, amul lu nu jàpp, jàppwun dara. Sëñ Tuubaa rek la nu bëgg ak Cheikh Mouhamad Lamine mii. Saa su ne defar rek moo ñu tax a jug, waaye dara ay xuloo ki xeex du fi am ba ilaa yawmi diini.
Sëñ Maam Baara Mbàkke mii ànd bi mu ànd ak rakkam ji di sëñ Abdul Karim, ànd ko Ahmadou naa magam ju baax ja, ne loolu du asaar,
Àndam bi mu ànd ak sëñ Karim, àndoon kook Ahmadou naa du hasard, seen baay la jóge.
ne loolu ma nga jóge ci seen waajur wa Cheikh Moussa Abdou Aziz.
Ba may ñëw mbaam jigaan,
Ne ba may ñëw Bambilor, Mbaam Jigaan, fekkuma fa yaa soxna, fekkuma fa Maam Baara.
mbaam jigaan fekkuma fa yaa soxna, fekkuma fa maam Baara. Kawlax la ne, sept place a ko indi.
Kawlax la ne, sept place ko indi.
Booba Cheikh Moustapha mi ngi dëkk bu naan wargaloo,
Booba Cheikh Moussa mi ngi dëkk dëkk bu ñu naan wargaloo, nekk fa.
nekku fa. Ñi yëkkati maam Baara ko ci loxo soxna dabam sëñ Mbàkke Madina,
Yëkkati Maam Baara te teg ko ci loxol soxna dabam sëñ Mbàkke Madina, ni ko bu sëñ bi ñëwee,
ne ko bu sëñ bi ñëwee, ne ko maam Baara mi mu doon laaj ne da ko yóbbu daaray alxuraan.
ne ko Maam Baara mi mu doon laaj di ko ni da ko yóbbu daara alxuraan mi ngoogu.
Njugaloo lañ àndal de ñoom waa Kaolack.
Njugaloo lañ àndal waa Kawlax.
Dund la, dund laa, soxna daba dund la.
Dund la, dund naa, soxna daba dund na.
Sëñ Moustapha ñëw, soxna Daba ŋàbb bagaas yi ak lépp dem ca sëñ ba daal di ko koy tegal foofa, jébbal ko ko ne ko Maam Baara mi nga doon laaj ngi nii.
Ne kere biñ ko jébbalee Maam Baara ni ko Maam Baara mi ngi leen laaj ngi nii.
Sëñ Moustapha woolu ma.
Sëñ Moustapha woolu ma.
Moustapha Fall sëfooram la yóbbu.
Moustapha Fall sëfooram la yónni.
Mu ne soxna Faati.
Ni ma soxna Faati.
Ma ne ko Mbàkke, mu ne ma Maam Baara mii
Ma ne ko Mbàkke, mu ne ma Maam Baara mi na la wettali ba nga am doom.
na la wéttali ba nga am doom. Ama góor fi dara.
Ama goo fi dara.
Waaye na nga téye Maam Baara.
Waaye na nga téye Maam Baara.
Sëñ Karim da ngay topp Maam Baara ba dee.
Sëñ Karim da ngay topp Maam Baara ba dee.
Ndax ci bàyyi la jóg.
Ndax loolu kàddu yi waajur wa la.
Te loolu du dellu ginnaaw mukk.
Nee te loolu du dellu gannaaw mukk.
Kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara.
Danga koy topp.
Nee danga koy topp.
Moustapha wax ma loolu, ma jël Maam Baara
Nee sa waajur wa sëñ Moustapha moo ma waxoon loolu, ma jël Maam Baara mi.
di ko fanaanoo.
Nee di ko fanaanoo.
Yor ko.
Yor ko.
Maa ngi moom a bokk benn la.
Nee maag moom bokk benn lal. Muy tut tànk.
Ba mu mat a dem daara.
Ba mata dem daara.
Mu dem daara.
Nee mu dem daara.
Ahmadu naa feeñ.
Ahmadu naa feeñ.
Soxna Seyna bu feeñ.
Soxna Seyna bu feeñ.
Yàlla weddi ñu suul ko.
Yàlla weddi ñu suul ko mbaam jigaan.
Feeñ.
Nee Baay Karim mu baax mi feeñ.
Ñooña làq.
Ñooña làqu.
Yow da nga koy topp te Te danga koy siggal.
Yow da nga koy topp. Te danga koy siggal.
Ku mu neex.
Ba mu neex.
Ku mu naqari.
Ku mu naqari. Ku bëgg.
Ku bañ.
Ku bañ.
Ca kaw rek.
Nee ca kaw rek. Ca kanam rek. Barke sëñ Baara. Alhamdulilah, ginnaaw yaay ñaan na ko. Yaay ñaan na ko. Kon bal ba tàkk na. Baay Karim ca kaw ca kanam. Yoon waa ngoog. Kon ñoo déggatoo li soxna Faati Ale seere ci Maam Baara mi, loolu muy àndu démb ca waajur wa muy sëñ Moussa Abdou Ciss. Kon nag ñu maase teewlu sëriñ Maam Baara.
Muy waajuram Cheikh Moustapha, maamam Xadimal Moustapha.
Waaye loolu mënta ñàkk de.
Kii kay amoon na listifa lu jiitu xidmatul xadim. Kuy waajuram Cheikh Moustapha, maamam Xadimal Moustapha, ana soppey Cheikh Moustapha. Kii kay amoon na listifa lu jiitu xidmatul xadim. Mbakke teewul mu jaay njureel gi moom doonub murit bu Bamba moom. Moom sunu njiit kuroy ci moom giñ naa ni doorus fa xadim. Tànneef la moom ab sang la, yaaram la, doomi soxna la. Ana soppay sëriñ Cheikh Abdoul Karim, def leen ni ñu màggal sëriñ Baara. Tànneef la moom ab sang la, yaaram la, doomi soxna la. Moo gore moom ku doylu la, ku wóolu Seyxunal Xadim. Mbakke moom lii mu def day lu mu gëm, defu ko moom ngir wut ci ndam. Daa xam ni lii moo di wusasam ci toolu maamam Sëriñ Baara. Jugati naa nee naa bëret Mbakke yaa ma jaral jëlu kayit. Te yii ma way la ay bayit Maam Baara xidmatul Xadim. Man jëlati naa sama galan ak ndënd buur tëggal ko man. Ki jara tagg moo di kan? Maam Baara xidmatul Xadim. Ku dib julit yow déglu ma, ku xool ba sell teewlu ma, ku am xelit kaay woyle ma. Maam Baara xidmatul Xadim. Baay Faal baa ngi nii, Baay Faal baa ngi nii, Baay Faalu borom xidmato Cheikh Abdoul Karim yow la nuy béggee. Baay Faal baa ngi, jàmbaari sëñ Baara, Baay Faalu Seex, waaw waaw, Cheikh Karim yow la nuy béggee. Loxo ca kaw, Baay Faal baa ngi ne, Baay Faal baa ngi nii, Baay Faalu borom xidmato Baay Karim yow laay béggee. Ku bëgg Cheikh Abdoul Karim Mbacké def li ñu màggal jàmbaari Sëriñ Baara. Yàlla na ngay maam.
Lii sama jarbaat nanga ko def kaset mu war réew mi, ndax sëñ Karim mii kat day jàmbaar, il faut ñu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen baalu àq te di leen baal àq. Bisu tey bii nag bis la bu yéeme, waaye bis la bu màgg, bis la bu tedd.
Ndax daaw ci waxtu wi jotaay bi xewoon na fi, waaye tey sëñ Abdou Karim dafa wax ne jooyut, stressé wut, ndax sëriñ Ahmadou jógu fi. Te daaw ci waxtu wi dafa jooy ne ñàkk naa sëñ Ahmad, ma ne ko ñàkkoo ko. Loolu moom yëg na ko, room dàggu na ko, mu yëg ko ci yaram moom mu wax ko. Cheikh Mouhamad Lamine Bara mi nekk leeru sëriñ Ahma war ko fee wutu ba tey ñu mën ko koo xoole. Waaye lu jiitu loolu ñu siyaar tey màggal di gërëm suñu wayjur wii soxna Faat Alla Cissé, nga xam ne lépp moom la. Te it day royuwaay, day wayjur, day kilifa, day soxna su am passeef te amuk taalibe. Ndax man ci sama bopp dégg naa ci nopp ci làmmiñu sëriñ Moustapha mu gërëm soxna Faat Ale. Man ci sama bopp maa ko dégg, sëñ Moustapha bëgg dara di ko defarlu, ñu ne ko soxna Faat Ale def na ko ci Daaru Tanzil. Sëriñ Moustapha bi muy jógee Touba di dem jumaada Daaru Tanzil la bàyyi soxna Faat Ale mi ca pàkk bu tedd boobu ngir mu di ko fa liggéeyal. Te bari na ay barab yoo xamante ni bii bu koy sanc cib sanc la nekkoon, mu indi ko fa. Mbaam jigaan am na no melo mu indi ko fa. Loolu mu wax nu ne sëriñ Abdou Karim mii soxna Faat Ale mii mooy waajuram, daan na taxani di rooti te ba tey tekkut laxasaayam. Lu nekk li yëpp moom la, li tax yëpp moom la, doom mën naa dugg ci dara. Ñun ñaar kenn lañ, duñ ñaar kenn lañ, kenn lañ. Sëñ Ahmadou jógewu fi, du fi jógee, ndax Maam Baara mi doom la ci sëñ Ahmad, waaye sëñ borom jox na ma leer ma tuddee ko sëñ Ahmadou, ndax lépp di moom génn fi ci diggante bi. Kon li ñuy sant mbokki taalibe yi te tey ñaan ñu ñaan suñu waajur wi suñ borom yàggal ko fi ba liggéeyam bii barkeel bu baax a baax, te day barkeel te day yàgg te day jëm kanam. Ndax fii ñu nekk sëñ Sidi Moxtaar Mbàkke moo ñu jox ndigal ñu sanc fi daara bi. Bi mu ñu joxee ndigal lu jiitu démb, kon woo naa ko te woo naa sëriñ Abdul Karim ñu ñëw ñu teew fi. Guddi gu njëkk ga matt lañ taal ak taal samal li muy yeer oto bi, ñu fanaan fi ci ndigal, dara amu fi woon. Biñ fi nekkee sëñ bâtiment bii ma fi def muy benn néeg ak saal ak benn pant, sëñ Sidi Moxtaar yëg ko daal di yaa yërëm ñu ci coono yi ne daara ji danañ la ko defaral 150 mètres lay guddee, yaatoo 100 mètres, bu ci defaat dara danañ la ko defaral, jox la ko addu sa maam sëñ Baara, ndax sëñ Baara ko digal ñu def fi daara ji. Ñu fay màggalee biñ ko ubbee ba ni fi sëriñ bi jógee ca daara ji la ñuy màggalee. Waaye nag ñu ànd koog sëñ Abdou Karim mii muy baas ci ginnaaw, ñu xam ne war naa yaatu, war nañ koo yaatal. Daara ji saal yi bari na, mat na juróom benn saal, saal bu nekk mën na 9 mètres sur 10 wala 9 sur 8. Kon yaatu na te ñun ñëpp xaj nañ ci. Maanaam sama bopp doyuma ci, comme moo fi gën, ma ne naa ko jébbal sëriñ Ahmadou ak sëriñ Abdul Karim mii, ndax loolu biñ koy def ci dundu sëriñ Ahmadou lañ ko defee, ngir ñu yaatu, ngir ñu féex, ñu jàkkaarloo. Ndax sëñ Sidi Muxtaar da ne ma woon dama lay jox fi Mbàkke Kajoor, ku gestu ndeyjoor gis la, ku gestu càmmoñ gis la. Moo tax ñaari kër yi jàkkaarloo, nit mënu fee boo gestoo fii gis ko, boo gestoo fii gis Mame Bara. Kon tey man ak moom dañuy jàkkaarloo, ni mu toogee la nekkee fii ñuy jàkkaarloo, mu nekk ci gànnaar, ñu nekkee fii ci Saalum. Kon ñaari kër yi mënuñoo jàkkaarloo. Bi loolu amee ba pare, njëkk loolu ma dagg fii ci biir fii ñu nekkaat, daggal ko fi moom, daggal fi sëriñ Axma. Cër bi sëriñ Axma moomoon tey sëñ Maam Baara miyee ko moom, defuma ko rek bàyyi ko, waaye dama ko fee jox loo xam ne moom moo ko moomaatal boppam. Liggéey bii biñ ko tàmbalee barki démb bu yàggut, jëwriñ Seydou lañ woo ko moom sëñ Abdou Karim, woo Galaay mi nga xam ne lépp lu ñuy def ci wàllu tabax moo ko yor, ak maçon bi nga xam ne moo yor wàllu liggéey bi di sëñ Saliou Faye ak Serif Assane. Yaakaar naa ñooñu ñooy ñi njëkk a waxal ci liggéey bi. Liggéey bi biñ ko tàmbalee, ñu ngi ko tàmbalee bisu àllarba ba démb bi muy àgg 12 fan la. Sëriñ Abdou Karim àllarba lañ tàmbali, mu ñëw ci àjjuma ji. Bi mu ñëwee àllarba lañ ko tàmbalee, alxames, àjjuma fondement bi àgg. Mu woote sëkk bi, mu ñëw ci sëkk bi, mu ko sëkkee mu ànd ak ay donga yi ba démb ñoom jóguwuñ fi ngir di ko jëfal, kenn mënu ko ci. Moo tax bi ñuy jébbale caabi yi dama nañ ko woowaat mu ñëw. Biñ noppee tamit néeg bi ci gën a biñ yaakaar ne moo ci gën a yaaññi, ma ne soxna Fatou Alla nii lañ ko jagleel.
Buñ ñëwee nañ ko ci dalal. Moom ci boppam moo ñëw ne wàcce naa fee pare, maa ngi lay ñaan ma dal fee ndax lépp sama yëfa. Ndax luñ am moom lañ ciy njëkk a jox, moom lañ ciy njëkk xalaat, moom lañ ciy njëkk sedd. Kon lii ñuy xalaat maanaam tawfeex rek la. Léegi tawfeex rek ay am. Ñun dañuy ànd liggéey Sëriñ Tuubaa bu wér, ndax am nañ luñ fi war a jëf. Am nañ luñ fi war a jëf te day leeri. Mbàkke, nangul nañ la sa passif, nangul nañ la sa taalibe, nangul nañ la sa jëf, te kanam rek la jëm, te dara du la dog, te dara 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 du la gàllankoor. Lu la nar a gàllankoor ma dox digganteem ak loola. Ndax dara Mbàkke, ba ma lay yóbbu Ndakaar dama ne la nga toog fi nekk ci xayma bi léppay ñëw, waaye lu nar a agsi dal ci sama kaw. Man maay sa assurance. Te it lu dal sama sa nar a dal sa kaw nangu naa mu jiitu ma jiitu ca. Sëñ Tuubaa rek amul morom, ndax jëwrin jii di wax Seydou Diagne jàmbaar la, borom Pastef la, borom taxawaay la, ku la bëgg la. Waaye yëg naa fi nga yëgee ak fi mbooloo mi yëgee, xam naa ne lépp tawfeex la.
Seydou nga baax.
Moom nag maa ngi la koy gën a marale ak moom, yéen ñaar ay waaye genn mook sëñ Ahmadou ay waaye la. Sëñ bi kii soxna si Seydou mii kenn la ci man, kenn mënu ko ci man ci samay taalibe.
Jawriñ Seydou Diagne jàmbaar la.
Ñëpp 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 ci Pastef, ci bëgg, ci dëggal maa ko seere.
Wallaay seereel ma ko
Ëllëg tey yàlla nañu ko suñ borom dimbali bañ seere ko yomal xiyam.
moo ko jëf, yaa ko jëf,
Dafa jëf, dafa jëf ci man, dafa jëf te bëgg. Ku bëgg nag jëf a koy fay.
moo ko jëf.
Barke Sëriñ Ba, barke Sëriñ Tuubaa, maa ngi la koy seeral ndax yow yaa àndoon ak sëñ Moustapha, xamul sëñ Moustapha rek, waaye jëf na fi jëf ju leer nañ, rikkile wut, yox yoxi wut, ñàkkut Pastef te daa dogu.
Ci nga ndam dëgg la de,
Sëñ bi daanu wuma lii nit ñi doon wax li nekkoon ñoom ñi bi ñi di yëngutu ay waaye la, maanaam bul yaakaar ne
daanu wut
Saraxnu ngir jëmmi sëñ Baara, saraxnu rek, saraxnu rek ngir sëñ Baara, saraxnu rek.
maanaam de maanaam man la, man la, waaye ku jëf ñu wax ko. Mouhamed, ñii dañoo jëf. Li nga xam ne da nga koo jëf lañ lay seereel ci taxawaay bi ngir ñu ñaanal sant sëñ Tuubaa rek. Li tax ma wax ko barki démb day wax ak benn mbokk taalibe bi ne ko sëñ bi dama ko bëgg, waaye sant rek. Li ma bëgg daal, nañ doon taalibe Sëriñ Tuubaa, nañ doon taalibe Sëriñ Tuubaa, nañ nangoo liggéey te nañ jëf. Te joon bi xat na lool, pakk yi bari na lool, yàqu-yàqu gi bari na lool, dara nag du fi jariñu lu dul ak taalibe. Lu waay am lu mu mën a doon, man ak taalibe ma ko gënal. Bëgguma dara ci àdduna ci yoonu sëriñ bi lu dul ak taalibe.
Bilaay loolu la ñu xamee de.
Sëriñ bi yàlla na yàlla guddal sa fan. Cheikh Mouhamad Lamine Bara mii di doomu sëriñ Axma, yàlla na yàlla guddal fanam.
Amin, nga fekk lépp, nga fekk lépp Mbàkke.
Waaye bu yaay booy fekkee lépp. Li yow a bu la neexoon sëriñ bi nii nga ne ko lii doo am, mooy lii nga ko wax, yow yaa ko jëf. Moo tax sama jëf, jëfi sëñ Abdou Karim, jëfi sëñ Axma, lépp yow a. Sama way juree ngi fii ci biir, yow lañu woo, lépp yaa koy seere tey. Kon am nga fi cër. Te yow gis naa cër bi nga ñu jox, te sa doom lañ, say ndaw lañ. Maanaam lu yelloog nit ki gën a ndaw daal nekk nañ ko ci yow, te nga nangul ñu ko jëf, ñu yëg ñu ko.
Foofee
Yow da ngaa bëgg sëriñ Moustapha Bass Bara, yow da nga koy liggéeyal te doyuloo ca la nga ko doon liggéeyal, te bay yaa ngi takk sa ndigg di ko liggéeyal.
ndeysaan. Waaw, dimbali nga ne ci moom de tey Mbàkke.
Lépp loo xamante ne bii way jur jëf na ko, bu ëllëgee doom ja dana ko seere.
Bilaay moo ko jëf de,
Lii yow yaa ko jëf, lii sa jëfa. Yal na suñ borom dolli sa barke, yal na yàlla guddal sa fan. Maa ngi leen di dénk ñu gën a fonkante, ñu gën a fonk taalibe, ñu gën a dëggal li ñuy def. Bari na loo xam ne nag murit nit ñaa ngi koy def te ak naaféq la, saytaane la, ak yàq la. Nañ xool bu baax a baax suñ Pastef te làmb suñu taalibe. Bari na loo xamante ne bi ak yàq la. Sëriñ bii nag, sëriñ Abdou Karim, mooy man may moom.
loolu jeex na.
Képp ko xalaat ci sama diggante ak moom dara, moom dama lay bàyyi nga dem fee, ma ànd ak moom. Kon lii fi nekk tawfeex la. Nañ góorgóorlu nag, dañoo war a jëf nag, maanaam bu lépp jeexee nag dañoo war a jëf. Ndax xidmatul xaddim la ñu wax, xidma nag jëf la dooy wax. Mu futtiku ne man maay Baay Faalu xidmatul xaddim, futtiku ne damay liggéeyal Serigne Touba, futtiku ne damaa ànd ak yow liggéeyal Serigne Touba. Ñu ànd ko ak suñu waajur wi. Kon nag lépp luñ jëf te di ko teral, yàlla na la ko yàlla fay.
Ay mi yaa baax waay Mbàkke,
Maa ngi koy seedeel mbooloo mi, danañ gën a taxawaat bu baax, gën a takkaat suñ laxasaay ngir liggéeyal Serigne Touba, gën a takkaat suñ laxasaay ngir gën a siggal Serigne Moustapha Abdou Aziz Bara. Ndax de Serigne Ahmad jógu fi, leeram a ngi nii, waaye Serigne Moustapha it jógu fi, leeram yaa ngi nii. Te gis nga li ko yàlla may fii ci Mbàkke Kajoor, munoo dugg Almeria te rombo sëñ Baara, waaye munoo dugg Mbàkke Kajoor te rombo sëñ Moustapha Abdou Aziz Bara.
moo ko jëf.
Bi mu fi jógee de mi ngi gën di yàgg, waaye lu muy gën di yàgg muy gën di jëm ca kaw. Te dëgg rek kay dëgg, dëgg rek kay dëgg. Baas yi ñuy laal, Sëriñ Abdou Karim mii moo ko fi indi.
Cey,
Ne balaa def dara ay ca màggal am nañ ay baas yuñ dajaloon ba pare, mu ne balaa doon dara maa ñaan luñ fiy baasati man maa koy def.
yéen day jëf.
Lépp lu ñuy wax da koy njëkk a jëf fii ba pare door a dem ci këram. Barki dem wax na ma fii ba ne ko fii lépp yow yaay borom. Mbàkke yàgg fi te wér. Sëñ Saliou mara la naal ak Seydou mii, Seydou mii kenn la ci man. Ah xoola léppay baax.
Cey sës kenn
Cey sëñ.
Def nag rafet na lool. Yaa daan ànd ak sëñ Ahmad nga nekk Louga ànd ak soxna nga ñëw taxawaat taxawaay bi.
Waaw, sama nijaay ke moom jàmbaar la.
Li nga def leer na, rafet na, yiwee na, barkeel na.
Ndeysaan, jàmbaar nga de.
Nañ amuk taalibe, nañ gën a am taxawaay bu baax a baax a baax. Bis bi nag wàcce nañ ci kaamil yu bari, jàng nañ ci xasida yu bari, ñaanal ci Cheikh Mouhamad Lamine Bara, ñaanal ci sëñ Ahmad. Sëñ Ahmad bëgg gum bëgg sëñ Bara tax na ñu bokk benn bis bi. Te ñëpp wan nañ bis bi mu waajal Mbàkke Kajoor, ndekete bisam bi lay waajal.
cey.
Kon sant nag buñ ko dee def dañuy sant ci xéewal yi ko suñ borom xéewale ci àjjana, ndax ñun ñëpp a bëgg a dem àjjana. Nit munta dem àjjana te génnoo àdduna. Dégg nga, nit munta dem, ku nekk kuñ ne ñaan na nga dem àjjana nga ne amin, kuñ ne la yàlla na nga dee ngaar moo ko waxate, waaye nit munta dem àjjana te génnul àdduna. Sëñ Axma at yi néew na lool, mi ngi jànge Mbàkke Baari la dale, ñu jóge ko fa sëñ Ahmadu turandoom lañ ko jox. Ba mu fa jógee sëñ Moustapha indi ko Mbàkke Baari, ba mu fi jógee ñu yóbbu ko keneen mu jàng alxuraan bind ko, ñu yóbbu ko Daarul Muuti. Ku fi triste demal fu la neex, ñu ànd liggéey Sëñ Tuubaa. Kenn ku gëm moo ñu gënal mbooloo muy naa feq ak nekk ci leneen lu dul dëgg. Nañ nekk ci dëgg, nekk ci gëm te wóolu ko. Doyloo nañ sëñ Bamba, doyloo sëñ Bamba sax ci xidma gi, jëf xidma xewlu xew la. Sant Sëriñ Baara, jërëjëf Mbàkke, yaa yàgg fi soxna Fall.
Ñu tàllal sëñ bi ñaan. Sama téléphone nag. Ñu sant. Salaamaaleykum. Ah kon suñ.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.